Ngërëm jigéenu commune Mont-Rolland yépp, ndax dajaloo bu riche bi ñu dajaloo ak taar bu ñu wanee mooy fonk seen bopp bi tax ñoom ñu jàppale bu ñu leen jàppalee dinañu réussir. Nii ni ñu mel nii ak ni ñu fonkee seen bopp, xam nañu luy njëriñu alal. Moo tax jàpp naa ni bu ñu leen joxee ndimbal, dinañu liggéey ba multiplier ko par 1000. Kon boog jigéen yi, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Newoon naa leen tamit, yéen laa def xarit parce que dem leen wóolu, dem leen wóolu, parce que la ma xam ci yéen moo nekk ci sama soxna, ndax la ma ko jox bu dee benn mu def ko ñaar ba ñett. Kon looloo taxoon ma jàpp ni il faut que ñu jàppale leen, ndax kër yi bu taxawee yéen a leen taxaw, kër yi bu doxee yéen a leen doxal. Ma newoon leen ni ah, mënu ko maa jot ci gafa nguur gi, waaye comme ñu ngi ànd as tuut bi ma yor suma poche, nañ ko teg ci table bi, ngeen commencé di bi daaxaat, xaw ma nuñ koy waxee. Ça fait luñ ci am rek mu dem ci kër gi, te aw ma lu ma ci rus, ndax bañ leen joxee as tuut googu, liggéey ngeen ci loo xamante ni njortu ma ko woon. Kon boog bu ma ñëwaatee tey indi sa financement nga xamante ni ligne de crédit wu 100 millions la, mais 50 millions yi la ñu tàmbalee. Kon boog yaakaar naa ni doo leen ma rusloo, di ngeen fexe liggéey te yeneen 50 millions yi ñuy xaar. Bu may waxtaanaat ak soxna si ne Fatou mënuma ah 50 la desoon, waaye dolliwaat nañ ci yeneen 150, mu doon 200 millions. Lu mën a nekk la, ndax seen liggéey rek koy tax. Kon boog li ma leen di woo, di leen ci ñaax, mooy ni tund wi ay doomam lañu, te luy suñu ndam mooy tund bi di développé wu di dem. Nee nañu leen amuñu xàjj ak seen, ndax luñ fi indi, képp kuy doomu tund bi am na ci sañ-sañ, parce que man jàpp ma ni mën naa wax avec exactitude que ñëpp ñi toog ci bâche bi man la ñuy woteel wala man la ñuy topp, mais doomu tund gi lañu. Kon lu ñu indi ci tund bi mu juriñ leen, c'est suñu ndam la, ñu ànd ak man ak ñu bañ a ànd ak man. Moo tax li may woote rek mooy nañu xool liy defar tund bi. Liy defar tund bi tamit, buñ ko bëggee am, bu ñu xoolee dëkk bi nu mu mel ci jamono yi ak coow yu bëri ak violence bi ci nekk, man yaakaar naa ni ñi ma gis ni ak ni ñu taaroo ak ni ñu jekkee toogaay, war ñoo bokk ci wootewu toj, yàq ak luy indi jafe-jafe ci réew mi. Réew mi lu ci mën a nekk, àlla kulli àll dinañu yegg fu ñuy demee élection. Sénégalais yi ñooy falal seen bopp kii lee nar a toogal ci boppu réew mi, utu fi président Macky Sall, ndax woote na ni demul élection, waaye bëgg téye réew mi ci dal, ñu am jàmm, doxee jàmm, dem élection ci jàmm, ki Yàlla fal falu. Looloo tax muy def li muy def, waaye nit yaa ngi ak seen i pexe, ñi bëgg a yàq ak seen pexe. Lu mu def tey mu ñu ñaawal ko suba ci ku utul nguur, ngeen jox ko nguur ba mu doyal, mais bëgg rek ki koy donn mën koo donnee ci jàmm. Loolu mooy taxawaayam. Kon jàpp naa ni Mont-Rolland dina taxaw ci taxawaayu jàmm, waaye également dina xool ci tànneef bu wàll bi jotee, waxtu wi jotee, xam ni dañoo war a tànn président de la République, waaye nañu fexe ba tànn koo xamante ne mooy gën ci réew mi, tabax ci jàmm, fexe ba am-am ak mën-mën yokkee ko. Waaye bu ñu topp ma riirandoo rek bañ a xalaat, nañu xalaat. Ku ne rek moo xam bu xalaatee ba pare kañ lay jàppale. Mën naa ne jàppale leen Macky Sall à travers son candidat Amadou Ba, waaye wax ko doyul, il faut que ñu won leen li tax ngeen war ko jàppale. Te defe naa taxawaayu tey pour wan leen njëriñ li ñu mu am ci réew mi, njëriñ bu ñuy yokk di amaat ci réew mi. Kon boog par des exemples, tey dañu waroon voter le 25 février, mais j'ai choisi de vous montrer l'utilité d'un gouvernement responsable, c'est-à-dire nguur gu am njëriñ. Nguur gu am njëriñ day indi am-am, koom-koom ci réewam. Tey dama décidé indi leen koom-koom pour ngeen xam ni ku ñu war a tànn ëllëg, ku ne di jëriñ la war a doon, waaye du kuy taal ak di toj. Loolu buñ ko waxee ba pare, wax leen ni ci xëyu ndaw yi, pour jàppale ndaw yi également, am na jéego yuñ ci def. Am na ay doomu tund bi yoo xamante ne dem nañu ci awul keroog, ñu jox leen seen contrat pour ñu mën a liggéey, ndax état loolu la bëgg ci ay ndawam. Kon boog état bu yutal ndaw liggéey, xaarul ci ñoom ñuy toj wala ñuy yàq wala ñuy xeex. Waxtaan moo mën a développer Sénégal, te président woote na waxtaan. Nañ ko ñaanal waxtaan googu mu woote, ñu dem ci ak jàmm, te la tey génn muy doon luy jur jàmm te njëriñalu suñu réew.
Agriculteurs yi, baykat yi, am na lu ñu leen utal, déposé nañu, ubbi nañu compte PAMECAS. Donc je lance un appel aux responsables de PAMECAS pour ñu jàppale leen accélérer les montants à couvrir pour ñu livrer tracteur bi dans les meilleurs délais, et je suis convaincu que vous le ferez. Donc dañu bëgg également ñuy liggéey ci tool yi mu mën a yomb ci ñoom, parce que suñu taxawaay yëpp luy njëriñ tund bi rek la ñuy ut. Kon boog, comme naaj bi tàngoon na te dékku ngeen ko, chèque bi jox nañ ko maam. À partir de la semaine prochaine, compte yi ñuy ubbi dinañ leen positionner, ñu war a liggéey commencer seen liggéey. Ñeneen ña ca des nañu xaar, xam ni ñu ngi ci ñoom, beneen étape bi ci ñoom la ñuy jublu. Nañu ànd donc gërëm Yàlla ci ndaje gi ñu may. Di naaj bi tàng-tàng yëpp def nañ ko ak dal, te ñu ngi ci njeexatal bi. Donc ñu sant Yàlla ci li mu ñu defal, ñaanal ñëpp ñi fi ñëw, bu ñu delloo seen nekk seen kër neex a gis. Ñu war a jël waruwaay également, ñu dem ci jàmm, yegg seen kër ci jàmm, dem ñu fekk ko mu neex a jël. Madame l'administrateur, avec toutes nos excuses pour le temps que nous vous avons pris, en tout cas nous vous souhaitons un bon retour. Nous remercions également l'autorité, monsieur le sous-préfet de l'arrondissement de Pambal et ses collaborateurs. Je remercie également l'ensemble des chefs de village, parce que newoon naa leen damay door le premier conseil des ministres auquel j'ai assisté, le président de la République ci ñoom la doon wax, wax ñu jox leen cër. Ba tax na saa yu ma amee activité fii boole leen ci, gis naa ne ñu ngi ma koy won, ñu ngi ñëw, parce que c'est les premiers maillons. Te di ñaax population yi yëpp ñu jàppale leen, wéy ci seen ndigal aussi, parce que ay autorités administratives lañu. Kon maa ngi leen di gërëm, di leen sant yéen ñëpp. Et ñi jot ci xaalis bi daal, Yàlla na Yàlla barkeel leen. Bu subaa bu ñuy nettali ñu ni ah, jotoon nañu 2 dërëm, waaye am na ci 200. Jërë ngeen jëf.
Mbégte nañu am fii tey, ñun teew fi, ñun ak PAMECAS. PAMECAS bi nga xamante ni seen directeur commercial moo leen représenté. Dégg ngeen ay kàddoom, kàddu yu rafet yi nga xamante ni yëkkati na ko fi. Ñu ngi koy gërëm, di ko sant, di ko jottali nuyoo directeur général Mamadou Faye. Di wax ni rek tey lim nañ leen délégation FONGIP bi fi teew. Délégation bu mag la. Loolu rek day wane ni ab jox nañ solo bés bi, waaye jox nañ solo dëkk bi nga xamante ni moom nañu ñëw tey muy Fouloune. Di wax ni gërëm leen seen doom muy monsieur le ministre Antoine Mbengue, ndax bi ñu taxawalee ni dañuy ñëw financer fii, montant bi ñu yëkkati woon du woon 50 millions, 30 millions nañu waxoon. Muy wax ak ñun, di ñu wax ak ñun seen jàmbaar, seen xarañte, ba ñu ne léegi nañ ko def 50 millions. Laata ñu kaa def nag, tëbuñ tëb rek def ko, ndax xaalis boo koy jox danga koy jox kuy liggéey. Def nañu càmbar ci yéen, yéen jigéen yi Fouloune, yéen jigéenu Morolan. Ba ñu càmbaree, dañoo gis ni ay jigéenu liggéeykat ngeen. PAMECAS it def càmbar, gis ni ay jigéen yi jàmbaar ngeen. Kon jàmbaar moo neex a jàppale, moo tax tey ñu ñëw fii di leen jàppale. Ñuy wax ni tamit FONGIP rôle am lay def nii mooy jàppale képp ku yor entreprise bu ndaw, wala ku bëgg a créer entreprise, wala rek ku bëgg a liggéey. Te yéen ngeen di liggéeykat. Kon kuy wut fu mu fanaan ak kuy wut ku koy wéttali, fi lay tëdd du leen boole. May wax ni rek FONGIP bu ñëwee fii tey jàppale leen ci seen liggéey la. FONGIP dafay yëkkati xaalis, ndax bu njëkk garantie buñ ko daan def ci kàddu nañ koy defee, maanaam da ngay bind signé ni yow di nga garantie diw nangam ak nangam. Waaye FONGIP dafa yemul foofu. Gannaaw ba mu ko defee ci kàddu, dafa yëkkati poche am yóbbu PAMECAS, garantie leen pour jàppale leen. PAMECAS tamit àndandoo ak ñun ci loolu. Loolu nag bu ñu ko mënee di ko def, du suñu jàmbaar, du suñu doole. Jàmbaarte kenn nit rek la, ginnaaw suñu borom, muy son excellence monsieur le président Macky Sall. Moom moo xam ni Sénégal dafa bari jigéen ñi liggéeykat, Bëri jigéen ñi jàpp jàmbaar, bëri jigéen ñoo xamante ni boo leen tegee loxo tuuti rek ñu dem. Mu ne jàppale leen ma jigéen ñooñu. Loolu moo tax ñun kàddu yi président Macky Sall nañuy wéyee, waaye dooleem nañuy wéyee, doole bi ko askan bi jox muy liggéeyal réew mi te fàttewu ci jigéen ñi. Gannaaw ba mu nee autonomisation de la femme, maanaam jigéen moom boppam ci koppar, ci liggéey, waaye ci entrepreneuriat, président Macky Sall ne ñu accompagner leen jigéen ñooñu. Ci dooleem nañuy wéyee, ndax nag moo fi teg li nga xamante ni nii mooy structure yoo xam ne dañuy jàppale jigéen ñi, jàppale ndaw ñi, jàppale képp kuy bëgg liggéey fii ci réew mi. Kon gàcce ngalaama kooku di président Macky Sall. Di wax ni rek dafa am lu am importance loo xamante ni nii tam il faut ñu waxtaanee ko, ndax souvent dama koy wax suñu yaay yi nga xam ne dañ leen di jox financement. Financement pour liggéey la. Damay tooñ sama yaay souvent naan leen bàyyi leen bu ñu leen joxee financement ngeen toggale ko ginaar suñu papa yi. Financement pour liggéey la, te financement tamit dafa am sant. Gannaaw bi leen ministre Antoine Mbengue jàppale ci may leen jën, fi mu ne nii daf leen a wutal gaal. May wax ni wax naa ko léegi, financement dafa am sant. Sant bi mooy ana ñu fi sant Fay, waaye yéen ak financement yéen a bokk sant. Day di liggéey remboursé, bu ko defee ñi amagul mën a am financement. Bu leen kenn dégtal ci ni financement xaalisu politique la wala xaalisu état. Xaalisu état seen état seen xaalis la. Yéen ak seen i nawle yéen a ko bokk, yéen ak seen i moroom yéen a ko bokk. Bu ñu leen defalee facilité, indi leen financement, étaler leen ko ci ay weeri weer, parfois ci ay at, loolu pour yombalal leen la ngeen mën di liggéey di rembourser, di liggéey di rembourser, parce que yeneen i moroom aussi ñoom mën a liggéey di rembourser. Loolu mooy doxal réew. Waaye bu ñu nee financement la ngeen ni politique la, politique moo politicien bi moo population bi ñoo yem même devoir, même droit. Encore que ñun financement yi ñu joxe, président daf ñu ci bàyyiloo xel ci ñaari yëf ba ñett. Benn bi mooy lu nit sori sori dëkk ci la bokk, loolu mooy territorialisation des politiques publiques, rawatina mbirum financement. Beneen bi mooy nit ki ak ku mu mënti doon ci la bokk, loolu mooy inclusion financière, yéen ci ngeen bokk. Donc loolu bu amee, beneen bi mooy tamit nit appartenance am, que mu nekk politique wala mu nekk leneen, nga nekk pouvoir, nga nekk opposition, ñépp a bokk ci financement yi. Kon képp kuy sénégalais am nga droit am ci financement yi, te noonu nañ ko doxalee fii, noonu nañ leen ko waxee, te noonu nañ koy jëfee. Loolu tamit nañ ci waxanteeg ministre Antoine Mbengue, moom tamit mu adopté démarche boobu, ndax loolu la jëfee ci li muy def. Yéen waxal ngeen ko seen bopp, ne ngeen xoolul kenn, loolu la leen digoon, loolu la jëfee. Ñun tamit ci démarche boobu nañu nekk.
Waaye tàccu leen loolu waaye.
Ñuy wax ni rek am nañu mbégte di leen wax ni président Macky Sall lu mu defal jigéen xeeb na, ndax xam na ni jigéen mooy yaay, jigéen mooy soxna, jigéen mooy rakk, jigéen mooy mag, jigéen mooy doxal réew. Kon kooku seen xarit la.
Waaye tàccu leen jigéen ñi, tàccu leen seen bopp.
Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di wax ni tey enveloppe bi ñu fi indi enveloppe bu 50 million la, boo xamante ni nii dañ ci ànd ak PAMECAS, te directeur commercial PAMECAS wax na leen ko léegi. Dès la semaine prochaine, lundi bii, dinañ commencer def enrôlement yi pour que ñu woo leen ci banque bi wala ñoom ñu déplacé wu ñëw, ngeen ubbi compte, ñu dugalal leen seen xaalis, ngeen tàmbali seen liggéey. Fast track nañ koy def, mbir mi du traîner. Jërë ngeen jëf.
Ministre, dañ koy gërëm lu bëree bëre. Suñu gërëm ci yow du mës a dog, ndaxte dangaa sagal Morolan. Ministre, dañoo yàgg a sagal. Ministre moo ñëw fekk jigéen ñi ne naa leen sukkali. Ñu ne ko waa ministre, loolu nan lay demee? Mu ne naa leen indil tibb ci sama gafa personnel, ci sama poos, ndaxte amoo portefeuille gouvernemental, ma sagal jigéenu Morolan. Te moom noonu la ko defee. Jigéen ñi tamit, ngàcce ngaalama yéen. Biñ leen joxee 4 millions, def ngeen ko 12 Ministre ne déetawaay, du ma yem foofu. Ministre mi ngi ci cérémonie religieuse yi, ministre mi ngi ci jàkka yi, ministre mi ngi ci jumaa yi, morgue yi, sport bi, lépp la boole raatale ak gafa personnel am. Kon loolu jigéen yii xam nañ ko, ndax ministre mooy seen xarit. Chaque jour ministre dafay ne jigéen ñi ñooy samay xarit. Ñu gis ne tey ñu fal ko ministre. Ministre bi 4 mois, 4 weer kese, Mont-Rolland tourné, Mont-Rolland di dox. 4 weer kese kese kese, ministre liggéeyal ñu fonds boo xam ne 100 millions. Ministre indi tracteur, ministre ñëw indi loisir. Keroog ñëpp ndaw yi yëpp gis nañu lu fi nekk. Ministre ne deetawaay, nee na jigéen ñi dem leen di gën a sukkali ci ay formation yoo xam ne buñ leen financé ngeen mën a sukkali seen bopp, aar seen xaalis, mën a saytu xaalis biñ leen di jox. Kon ministre, kontaan ngeen ci moom wala kontaanoo leen? Kontaan ngeen de. Te loolu moom yéen bi la rek, teen bi ñëwagul. Kon ministre, ñi ngi lay gërëm, dañ lay gërëm saa su ne, fépp fu ñu ne dañ lay gërëm, ndaxte ñuy gërëmaale le président de la République, ndaxte président kat moom moo dugal Mont-Rolland ci kiwu ministre yi, ndaxte président Macky Sall moo ñu tànnal ministre. Loolu chaque jour dinañ ko wax, mu tànnal ñu ministre boo xam ne nag loolu moom mérite la. Ministre da kaa mérité, ministre da ngaa mérité liñ la jox, ndaxte dafa boole patt teey muy xaar ba ñu jox ko. Kon loolu ñi ngi jaajëfal président de la République lu bëree bëree bëree, di gërëm aussi waa PAMECAS, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy jox fonds yi, di gërëm waa FONGIP nga xam ne ñoo ñu garantir fonds yi. Ñu leen di rassurer ni xaalis bi ngeen jox jigéen ñi, jigéen yi ñu bëgg seen bopp lañu, jigéen ñi ñu bëgg a saytu alal bi ñu leen jox la, mën nañ ko saytu. Loolu moo tax am na benn proverbe olof buy naan xale buy yuut moo gën a neex a jàngal tufli. Yibaada yi mooy fi yéen ku koy yënga bi dina yulul daa ko koy yoodi yulul ah kaa wala kaax ne voilà. Kon dañ ñoo fekk ñuy def, ministre jàngal nañu ni ñuy defee. Kon yii su ñëwee dinañ ko saytu, te suñ ko saytoo tamit lépp luñ ci am dinañ ci dimbali njaboot bi, dimbali ci xale yi, dimbali ñu suñu jëkkër, ndaxte chaque jour ñi ngi ci tool ya, ñi ngi cin ya, ñi ngi projet ya, ñi ngi lépp. Kon jigéen ñi ngàcce ngaalaama. Vraiment fi may jeexale mooy ne di leen remercier. Jigéen ñi musuma rëccu benn yoon li may ànd ak yéen.
Indi bu ñu fàtte loolu, te li tax mu indi ko fi tey jii nii jublu ci dara. Mbëkk mi gaay jeunes yi di jël di dugg ci mbëkk mi di dem ak a ñëw, loolu la bëgg a éviter. Ku fi toog ne damay dem France, damay dem je ne sais pas quoi Espagne, ñu indi la financement wala ñu indi la liggéey, ñu ne la toogal fii nga liggéey, xam nga ni kooku amatoo jot boo duggee ci gaal. Donc sëgam moo ko fi indi nag, nañ ko ko santal bu baax a baax. C'est la première fois Mont-Rolland musul am ministre, Macky Sall moo ko fi indi. Kon tey jii ministre na xam ni fu mu joxoñ rek ñun foofu la ñuy topp. Bu nee Amadou Ba, Amadou Ba, bu nee Macky Sall, Macky Sall, ñun xooluñu keneen. Te jeunesse bii nag du jeunesse bu yàq de. Waaw, jeunesse bii koo ci wax bu ñu fu ñu toog rek waxi entrepreneuriat la ñuy wax, waaye nekkuñu jeunesse boo xamante ne fu ñu toll naan suba moom dañoo war a dem yàq fële, dañoo war a dem yàq fii. Amuñu jot boobu, ñun liggéey la ñu tal ak entrepreneuriat. Fii koo fi laaj danaan la carrément li ma tal mooy am sama entreprise bopp. Ñun de loolu la ñuy waxtaanee, jeunesse su Benno Bokk Yaakaar, jeunesse su APR, jeunesse su Maître Mbengue mii. Bu soobee Yàlla dina foo joxoñ rek fa la ñuy jaar. Waaw, maa ngi leen di sant di leen gërëm ci kàddu ndaw Maître Antoine yëpp, di ko wax ni que gis nañ xëy yi, gis nañ financement yi, ñoo ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm. Merci beaucoup.
Tàccu leen loolu.